أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Mbokki jullit yi, ginnaaw loolu noo ngi ànd ak yéen ci darsa fajar yi, di ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu maye ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm. Moom borom bi yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Nu toll ba tey ci loolu ñuy wax arkaanu salaa wala faraidu salaa, faratay julli. Ñu ne woon 14 la. Démb Yàlla defoon ñu jàng juróom benn yi. Ñu ne woon ba ci jiitu mooy taxaw, ñaareel bi kàbbaru armal, ñetteel jàng fatiha, ñeenteel rukkoo, juróomeel siggi ci rukkoo, juróom benneel mooy al i'tidaal yem. Ñuy jël tey juróom ñaareel mooy as sujuud, sujuud. Yàlla mu ne was judu, sujoot leen. Suñ delluwee ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi ne summa usjud hatta tatma'inna saajidan. Sooy julli tegal sa jë ci suuf ba nga dal. Mu ne wa yakunu sujud fi kulli rakaa marratayni alal aadaa sab'ati. Kii julli ne yëg ne rakka bu nekk dana ci sujjóot ñaari yoon, waaye juróom ñaari yoon yooyu muy sujjóot yëpp juróom ñaari cër lay teg ci suuf. Sooy julli booy sujjóot juróom ñaari cër yooyu bu teguwul sa sujjóot bi baaxul. Juróom ñaari yooyu ban ak ban la? Ci xadisu Ibnu Abbas, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne umirtu an asjuda ala sabaati azim. Man de digal nañ ma man rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma sujjoote juróom ñaari yax, ala sabaati azumin. Yooyu ban la? Al jëbha, jëbi. Mu ne wa ashaara bi yadihi ila anfihi, jëbi ak bakkan bi, ak ñaari loxo yi, ak ñaari óom yi, ak cati baaraam yi. Boo ko boole muy juróom ñaar. Jëg bakkan, ñaari loxo yi, ñaari óom yi ak ñaari cati baaraam yi. Sooy sujjóot li yëpp dafa war a tegu ci suuf. Ñaari cati baaraam yi tànk yi dañoo war a tegu sampu, óom yi dañoo war a tegu ci suuf, ñaari loxo yi ténq yi dañoo war a tegu ci suuf. Ténq yi lañu wax, ténq yi mooy li xonq ci biir loxo bi dañoo war a tegu ci suuf, bakkan bi dafa war a tegu ci suuf, jë bi dafa war a tegu ci suuf. Nii lañuy sujjóotee. Juróom-ñetteel, ar rafu mina sujuudi, siggi jóge ci sujjuut. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la jàngaloon waa ji. Sumarfa xatta tatma'inna jaalisan. Soo sujjootee bala ngay defaat dara da ngay siggi ba toog, ba ku la seen xam ne dangaa toog, nga doog a delluwaat sujjoot. Rafu mina sujud wal juluusu bayna sajadatayni, ak soo siggee ci sujjuut bi boo ci jógee da ngay toog. Toogaay boobu ci faratay la bokk. Fukkeel, attumaanina fi jamiil arkaan. Dangay am dal ci mboolem keno yi, nga dal. Julli kenn du ko parax paraxee.
Ndax place bu nekk dafa am loo fay wax. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la jàngale ci waa ji doon yàq julli. Kenn gu nekk julli fu nekk dafa am lu ñuy wax, dafa am lu ñuy def. Kon fépp fu ci nekk nang ci ànd ak dal, boo fa tolloowee li nga fa war a wax nga wax ko, li nga fa war a def nga def ko. Fukkeel ak benn, atashahud al axiir, mooy taaya bu mujj. Hadisu Ibnu Abbas nee na ñun de daanañ wax balaa Yàlla di farataal ci ñun taaya, dañ daan wax assalaamu ala Allah. Yonent bi tere ñu ko, mu ne quulu ataxiyaatu lillah. Kon taaya bu mujj ci faratay julli la bokk, mooy fukkeel ak benn. Fukkeel ak ñaar mooy aljuluusu litashahudil axiir, mooy toog taaya taaya bu mujj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la daan def, ci la saxoon. Te bam ko defee ba pare dafa gestu saxaaba yi ne leen sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Fukkeel ak ñett, at taslim, mooy wax assalaamu aleykum wa rahmatullah ndeyjoor, assalaamu aleykum wa rahmatullah càmmoñ. Lu tax wa taxliiluha at taslim, julli lañ ciy génnee mooy assalaamu aleykum, nga def ko ci sa ndeyjoor, nga def ko ci sa càmmoñ. Fukkeel ak ñeent mooy tartibul arkaan, mooy toppale keno yi, jóge ci bii jëm ci bii, nga toppale ko benn par benn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax, loolu la jàngale, loolu la jàngaloon waa ji. Mu nekk fukki keno ak ñeent yoo xamante ne boo ko bàyyee ci sa julli, julli gi munoo ko defar, munoo ko sujjóot lu dul nga daldi indi li nga bàyyi. Farata kenn du ko sujjóotal, farata ku ko bàyyi julli gi day yàqu. Farata ku ko bàyyi julli gi day yàqu, lu dul nga indi farata boobu nga bàyyi woon. Noo koy indee mooy bu doon rukkoo nga bàyyi, dangay sànni ràkka boobu indiwaat beneen palaasam. Su fekkoon ne danga war a am ñaari ràkka, benn ngay jàpp nga am, ndax sànni nga benn bi yàqu. Su fekkoon ne ñett la, dangay jàpp ne ñaar la, ndax sànni nga benn bi. Bu doon ñeent la, dangay jàpp ne ñett la, ndax sànni nga benn bi. Bu doon bi nga kàbbaree di waaj a am benn fa la yàqoo, boobu danga koy sànni indi beneen. Ana noonu lañ koy réparé. Soo paree nga daal di sujjóot. Kon mbokk julli di, faratay julli 14. Taxaw, kàbbar kàbbaru armal, jàng faatiha, rukoo, siggi ci rukoo bi, daldi dal, sujjóot, siggi ci sujjóot bi, daldi toog dal. Atumaaninatu mooy yem dal ba lépp cër yëpp delluwaat. Taaya taaya bu mujj ak toog pour taaya taaya bu mujj. Fukkeel ak ñett mooy at taslim, sëlmal ndeyjoor ak càmmoñ. 14 mooy toppale keno yi. Li ëpp importance nag mooy xam baat yi ni nga koy waxee, surtout booy sëlmal.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah, ndeyjoor ak càmmoñ. Kenn du taaye bay waaje sëlmal naan salaamaaleykum. Salaamaaleykum moom julli gi yàqu na. Salaamaaleykum fokk nga sidd siin gi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Soo waxee assalaamu aleykum tamit doy na, boo ci yokkee wa rahmatullah baax na. Ndeyjoor ak càmmoñ. Kii sëlmal ndeyjoor lay njëkka dem ba baatam bi daal di tourner ba mel ne ku doon xool ñi nekk ci ginnaaw, mu defaat noonu càmmoñ gi. 14 doomu ndey mbokki jullit yi, ñoom ñooy faratay julli. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgge gi mu nangul nu nangul leen, ñun Yàlla boole nuy jàngalante sunu diine ci àddina, Yàlla na Yàlla boole noonu ci keppaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen jégglu. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.